La ko kàddu yi Bougane yëkkati woon depuis ca bañ jamono ji ñu defee woon li nga xamante ne moo di sortie bi, Macky Sall bi ñëw tontu, naka ko jàngatee?
Xam nga Macky Sall ak Ousmane Sonko, seen différence dafa feeñ ci débat vidéo bi nga teg sànq. Lii président Macky Sall wax, njiitu Gëm Sa Bopp Bougane Gueye waxoon na ko, président Macky Sall du ko waxaat ci nasaraan, moom waxoon ko ci wolof, fiñ ci woon ko faram-fàcc ko. Damay faral di wax ni Bougane ak état bi, bu ñu duggee ci wàllum koppar, naka lañ koy wuteeg, naka lañ koy dajaleeg, naka lañ koy amee, ñoom duñ ko ci tontu, parce que xam na ni buñ ko ci tontoo dañuy daanu, parce que moom xëyam ak kontam yépp ci dem wuti xaalis la. Xam na ko ndax yàgg na ko wuti. Ñi ñoom it seen xëy ak seen ngont yépp ci communiqué la, parce que ba ñu sosoo ba tey dañuy communiqué. Président Macky Sall dafa wax lu am solo, dani li FMI di laaj bëgg naa koo xam mooy naka la ñuy falsifier ay chiffres. Moom it ndekete li jaaxal ñëpp jaaxal na ko.
Jaaxal na ko.
Waaw. Mu ne li FMI Waaw, ak fi mu jaar fépp.
ak fi mu jaar yëpp.
Xoolal Macky Sall, ba muy Macky Sall ba tey ci état la nekk. Ba muy Macky Sall ba tey, lu mu dugal loxoom Yàlla barkeel ko. Ay nit ñëw diaboliser ko, jaxase ko waa réew mi, dàq ko, jële ko fi ba mu sonn, gedd sànni leen réew mi, dem yoonam, jaarale ko ci élection. Dem nit ñooñu téye ñu 2 at, bis bu ñu xëyee naan ñu Macky Sall, Macky Sall mu dem 2 ans. Bi mu dee ba 2 at yi war a mat, ci la génn na man miit de jaaxle naa, naka la ñuy falsifier ay chiffres. Li jaaxal FMI jaax Alassane boobu tey yaa ngi naan FMI, FMI, FMI. Tant que joxuñu ko li mu laaj, dafa simple te yomb. Dani jox leen ma luy confirmer ne dañ doon falsifier chiffres yi. Bu ñu ko joxoon tey, bu subaa mu financé di.
Dëgg la, suba suba.
Kon financement yi du FMI. Li Omar di wax rek, Omar du ko yóbbu ci kaña, waaye bopp jinax la. Léegi kenn ku ne yaa xam ne tëjee sa bopp jinax.
Yeelu kaña.
Mooy sa tànku kaña.
Omar daa déggul olof.
Dañ ni kenn ku ne yaay xam nooy tëjee sa bopp jinax.
Nee na ko yeelu kaña.
Moom mu ne yeelu kaña, waaw. Léegi voilà, olof bu bees la. Macky Sall bi mu ñëwee, li mu gëm ni moom lay tojee yeelu kañam mooy dafa jàpp ni moom suba gu xëyee réew mi warul manqué dépasse, te dafa jàppoon ni ci ndoddam la tegu. Waaye ñii lu ñu ci dolli, Macky Sall gën leen gore. Macky Sall bi Ablaye Wade di dem, bàyyiwul ci kees yi dara. Dañu ko woon 3 mois doo fay salaire, parce que bàyyiwul ci kees yi 15. Macky Sall bi muy dem, Amadou Ba nee na bàyyi nañ ci kees gi 278 milliards. 278 milliards.
Moustapha Ba.
Amadou Ba moo def point de presse wax ko, pas Moustapha Ba, Amadou Ba.
Loolu Cour des comptes sax si boo xoolee si rapport.
Ci rapport bi, mi ngi ci rapport bi.
Des finances publiques.
Mooy li Abdou Nguer doon wax page 28 su ma juumulee ba mu def ko ci t-shirt.
Mu ngi ci rapport bi. Amadou Ba bi da koo wax ñu def ci biir rapport bi génn, mi ngi ci biir rapport bi. Mooy point de presse bi fi Amadou Ba doon def.
Parti social.
Mu ne 278 milliards, te Amadou Ba xam nga mbirum koppar moo buggaane ci am duñ ci waxantu, parce que buñ tëjoon bu guddi nga yee leen ñu jóg wax la li ci xew. Parce que ne nappkat bi du nuuroo ci géej noonu, noonu la ñuy nuuree ci biir xaalis, te loolu réew mi manqué xaalis.
Amul.
Amu fi. Waaye léegi bu ñu jekkee ba Macky Sall génn tey def lu ñu namm nag, muy génn leeral. Mbaa man li ma jàngee ci Macky, ci kàddu Macky Sall yi politiquement, du kàddu yi boroom kàddu lu bëggaat te ñëwaat 2029. Teg na bëtam lu gën a sori Sénégal, waaye day cokkaas ñii fi nekk ba xam nan nañuy jógaatee. Daf ci jublu noyé leen. Coow nañ coowal dat ay chiffres yu ñu falsifié, diw sàcc la, 2 ans juraluñu dara. Mu gis ni débat boobu mi ngi sedd, te bu seddee mën nañoo jëmu def dara pour am résultat. FMI mën naa yeewu, mu indiwaat ko ci penc bi. Fi mu toll nekkaat na ci penc bi, danañ ci demaat ba 2027. Xoolal caay-caay politique gi mu leen def te yëguñu ko sax, ñoom xëyaat nañ.
Est-ce que également loolu du doon luy gën a metti itam ci askanu Sénégal wi nga xamante ne ñu ngi xaar coûte que coûte ñi nga xamante ne tey ñoo ŋànk réew mi mën a indi ay solution, ñu lebal leen, ñu mën a joyanti yenn jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy jànkonteel actuellement?
Askan wi na koy xaar.
Askan wi, ñun, yow, man, keneen ak keneen, parce que bu amee itam, bu koppar gi ñëwee, mbir mi dox, di nga ko yëg sa poos, dinaa ko yëg sama poos. Mais fi mu toll nii yëguñu dara.
Man mu la waxee dëgg rek, la ma la waxoon daaw jéeg wax la ko daaw laa lay waxaat ren. Muy bis bañ faloo. Dimanche bi ñu faloo, ci timis bi ma ndogoo ba pare laa ne yaakaar yàkkiku naa, naa jéem a muñ jaayanteeg Yàlla ba 2029. Man Xaaruma dara. Ok, damay xaar xiif.
Déet waay.
Waaw, moom lay xaar. Yow yaay xaar, yow yaay xaar soqaliku. Man dama lay wax li may xaar. Xaaral, yow li ngay xaar, xaar ko, man ma xaar li may xaar. Li ngay xaar bu ñëwee nga jël, man li may xaar bu ñëwee ma jël. Te bañ tàmbalee ba léegi li ngay xaar ñëwagul, te man li may xaar boobu ba tey mi ngi ci suñ kaw. Yoroo yoruma di fi mu toll nii, ñun ñëpp yoruñu di, Omar mi yorul. Kon li may xaar ba tey moo fi nekk. Ñun yoruñu di. Leneen looy xaar? Ñun yoruñu. Te bañ tàmbalee ba tey dama ne duñu yor.
Kenn yor. Waa yaa école kañ lay tijji, Modou Fall?
Yow ba tey nee nga yaa ngi xaar. Le 8 lañ wax.
Waaye Yàlla nañu yor balaa 8 nag.
Waaw, yow li nga fàttali am na solo, waaye góobu ne xaj na fi nag, ndax FMI balaa le 8 góobu dina ñëw.
Non, dina ñëw plan
FMI boroom xam-xam yëpp nee nañ nañ ko xaar 2026.
Plan de redressement bi léegi mu tàmbali.
Mais plan de redressement, man li ma ci jaaxal, bis bu ñu ko tuddee Italie lañ ko mujjee coowaat, daanaka tëggum ndënd ak sémmiñ la, dafa dal rek ndënd gi bëtt mu jeex.
Est-ce que nekkuñu di def ci suuf, ñuy joxe ci suuf le temps que date bi? Je pense que c'était ñaata octobre la la ñuy clôturer.
Lan ci suuf? Fatima nag dëgg, Fatima nag dëgg dëgg, Fatima nag dëgg dëgg dëgg, yaa ngi wut loo dalalee sa xel.
Waaw.
Dëgg dëgg man xam naa ne réew mi metti na, waaw, xam naa ne réew mi metti na parce que yaa ngi wut loo dalalee sa xel, te li ngay def nii am na solo.
Damaa bëgg a yor rek, comme nee nga yoruma, damaa bëgg a yor moo tax may dalal sama xel.
Bu njëkkoon boo masaan si buru nii tëdd di lay ree, mag ñi dañ naan la tuddal Yàlla, tudd Yàlla gi mooy xaw a dalal sa xel tuuti, ngay tudd Yàlla. Yow it nii ngay def nii genre tudd Yàlla la, yaa ngi xaw a tudd Yàlla di dalal sa xel. Nga boo jekkee ban Omar naan ñaanal feeg le 8, kii naan FMI dina ñëw, yow nga naan ñi ngi def ci suuf, mooy kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a dalal sa xel. Man mi xaaroon dara rek, man jéem a dalal sama xel, man lu ma gis jël. Man bu ma xoolee sama côté droite gis ginaar lekk, xool gauche gis ruy naan, xool ci kanam gis cox buñ siim mu am xorom ma seex, parce que man xaaruma dara, man lu ma am jël. Léegi nag Macky Sall mu wax dafa ibbiwaat bopp yi, parce que dafa wax loo xam ne rek njàngat mi coow li mënoon naa jeexe foofu. Dani xaalis bi jógee bitim réew, moo xam muy euro wala dollar, nee na day jaar ci banque bi ñu defal ñu ko CFA, nguuru Sénégal du cee jot. Kon naka nañ ñuy falsifier te banque bi du ko xam?
BCEAO. Parce que
Waaw, mu ne naka la ñuy falsifier te banque bi du ko xam?
Li Bougane rappelé woon Al Amin au temps ne moom moo nekkoon njiit la.
Te Bougane ñëwoon na ci loolu, voilà.
c'est ça, moo nekkoon ndawal diggante
Benn
Moo nekkoon ndawle diggante état ak banque bi.
état ak FMI.
Waaw, waaye moom nee na ne waaw, waaye
Et je pense que même Aïssata, xam nga Aïssata Tall Sall fàttali na ko également.
Ci
moom dama waxoon ci jamono joojee moo di kilifa mën ngaa nekk sa kër sax am lañ fa def te doo ko yëg.
loolu boobu layam dëgërul. Lay boobu moom ba mu ko layee lañ toog fii ne ko sëñ bi wutal beneen lay. Léeg-léeg nga gis laykat boo xam day lay ba am layam jeex muy lijjanti lay, lay bu baaxul. Daa waroon wut beneen lay. Kilifa ci këram luñ fa def ci lu jëm ci wàllu xaalis ak dépense dina ko yëg. Xaalis lañ doon waxtaane de.
C'est-à-dire yow kilifa gi munoo joxe, munoo ñàkk bañ a joxe dépense ci biir kër gi.
Waaw.
Nga xëy dem nga war ñëw fekk fa mich, nga ñëw fekk reere michu.
Ñëw fekk fi añ ak reer ak ndékki, yëg nga ko? Ah, yëg nga ko?
Te doo laajte fu mu jógee.
Yëg nga ko?
Waaw, yëg nga ko.
Même boo ko laajtewul yëg nga ko. Yëg nga ni bi ngay dem bàyyi fi dépense, bi nga ñëwee ay xar yuñ musuwe nga fekk.
Ay xar nga, waaw.
Kon yëg nga ko?
Léegi kay da nga naan kay est-ce que jug nga pour wax laaj wala nag wala da ngay
Voilà. Da ngay lekk na patt mbaa nga lekk laajte. Mbaa bala ngaa lekk, bu dee kilifa gu mat bala ngaa lekk ngay laajte fu mu jógee.
di nga laaj waaw lii de fu mu jógee.
Kooku moom layam woowu na ko delloowaat fu mu ko joxoon, na ne ko lay wi nga ma jox baaxul, te dem Baara Ndiaye joxe ko lay moom mi layalee.
Ah.
D'abord Macky Sall ay waxam lu tax mu neex a dégg mooy day boroom xam-xam buy wax, boroom xam-xam bu toog di wax. Macky Sall moo nekk président de la République 12 ans, def ni mu def jam ñaajo, indil ñu TER ak BRT, dégg lañ ci amoon. Man de man mi dut ab tukkikat, TER ci Ndakaaru laa ko mas a gisee ci Macky Sall, parce que man diwuma Gàmbi te bari naa ci moroom. BRT gii ba ma gisee photom dama ne lii lu mu doon, ba mu njëkkee daw tuuti ma laqatu ji ndax ngaaka laa ci, pour man dañuy ramasse ngaakalaa ci.
Waaw, da nga yaakaar ramas la. Oto ramas ñëw na.
Waaw, Macky Sall moomu moo dagg bourse sécurité familiale di dimbali néew ji doole yi. 60 000 la lay jox 3 mois, nga ne ca nga doon sama maam dëkk Paal Xelli man ciy dund 3 mois. Ki sama maam ji dëkk Paal Xelli boo ko joxee 60 000 dina ci dund 3 weer. Saaku ceeb bi bu ko xasee am ci kër gi, am gerte gu mu rakkal segal ca diw, dundam neex na. Leneen lu mu am jël, moom dund na ba pare. Mu xam loolu, xam fi kaw gi toll, mu leen di dimbalee loolu, taxaw ci wetu baykat yi di leen jox ay tracteur. Macky Sall moomu moo fekk lu ëpp 30 nangam mille ñu war leen di fay, dàqu ci kenn mu ko ne di leen fay. Ñii bi ñëwee dañoo dàq 31 000 personnes. Waaw, boroom xam-xam bu toll noonu wax, ay nit jaar fee naan ko ay non nii ngay déglu ñooñu.
Dangaa war a noppi.
Man am naa fulla ju toll ni dégluwuma ñooñu. Macky Sall rek laa
Daa war a def profil bas.
Non.
xoolal. Macky Sall déglu ma la wax, dama ni ku xas déglu Macky Sall waroo déglu keneen ci ñii di wax.
Ah ah, ndax lan?
Bokkuñu.
Niveau yi bokkul na.
Bokkuñu, ñay la ak melentaan. Ki nga xam ne melentaan rek la gis, boo ko yóbboo àll bu ay ñay rek nekk, takk bëtam ba mu àgg, tijji, tekki bët yi xool, day jommi. Ki dëkk ki ñay, boo ko nee melentaan am na, du ko gëm. Seen différence ñoom ñaar loolu la. Ñii di wax ñan la? Buñ leen ñoo xam ne buñ leen falut woon tudd seeni tur, xamoo leen. Macky Sall, àdduna bépp ku ne di ko wër. Àdduna Macky Sall lay wër di. Àdduna wala ngaan kàpp Macky Sall la ñuy wër. Réew mu sañoon tey Macky Sall yeewoo sa kër, yeewoo ci sam réew, nekk sa njiitum réew, ba ci tubaab yi bëgg nañ ko. Nga koy tëkkaleeg ñii naan ay sàcc la ak du sàcc. Sàcc la, lu mu sàcc? Sàcc la. Lan la sàcc? Bare de dañuy ab oto. Seneweb dañuy oto.
SeneNews.
SeneNews dañuy ab oto moo feeñ ci turam. Oto boo xam dañ ko sàccoon. Waaye léegi nañ def lu mel noonu, nag journal bind na Macky Sall oto bii dañ koo sàcc, feeñee ci turam. Gisaguñ ko. Ki ngay tuumaal sàcc te suba gu xëyee Yàlla di ko gën a setal, di la gën a taqal, bàyyi jàmbur. Macky bëggatul réew mi de. Dafa fekk débat boo xamante ni si dafa baawoon, mu gis ne tardel nañu 2 ans, mu gis ne ñi ngi koy lese, te lese gi juróoluñu dara. Mu ne naa ko indiwaat ci pénc mi parce que ñii noonu lañ toll. Moo ko indiwaatee, ñu ciy xëy di ci gont, ma dem nekk ci leneen. Livre la bind, mënoon naa yem rek ci livre am bi ñu ko évité, waaye daa wax ci livre ba pare ñambaasaale ci date bi. Te ay ati at wax na, waxul ay weer yu bari mi ngi doon wax, tuddul lu jëm ci Sénégal. Waaye daa gis ni débat bi dafa rëppoon te ci lañ doon xëy di ci fanaan, di ci añ, di ci reer. Mu ne naa ko indiwaat, bàyyee leen ko. Maanaam dafa wis.
Très bien.
Bàyyee ñu ko. Loolu nag xam lu ñuy jural?
Termine.
Mooy suñu yaakaar, foofu lay daanelee. Suñu yaakaar ñun mooy xëy di gën a yàkkeeku. Alassane, borom kër bi nga xam ne mi ngi toog di xaar ñu wàññi courant bi, wàññi ndox mi, wàññi ceeb bi, wàññi diw gi, marché bi neex, mu mën a liggéey am dara. Moom day toog ba mu yàgg mu ne man sama ëllëg lan la?
Jafe na de.
Moom day toog ba yàgg mu ne man personnellement sama ëllëg ak sama ëllëgu njaboot lan la? Parce que man suba gu ma xëyee nii am yaakaar ci ne état bi dina dox soox pour man ma jariñu, pour réew mi xaw a naat, xaw a soqaliku, ñu delloowaat ma ci débat boo xamante ni si amul ma benn njariñ. Débat bi ban lan la amal njariñ ci sénégalais yi fiy dund? Dama dégg nag benn journaliste mu ne dañu war a wote benn loi. Ma ne ko ban loi la? Muy Mansour Diop mais buggaan tax mu am ñaari kër ak ñaari oto. Ma ne ko papa nga ko war di woowee. Mu ne loi ku xas doon président ñaari yoon dootoo doon président. Ma ne ko loolu référendum ngeen ko yóbbu, yóbbu leen ko référendum ñu xool. Réew mi de ku fi sobaat ba tëgg fi ab élection naan Pastef tëgg fi élection naan wote leen ñu nangam, su boobaa la ñuy xam dëgg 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 sénégalais yi ñooy ñan. Daañ la topp ci boo leen naxee, waaye waxtu wu ñu yeewoo boo jëlee penku ñoom gànnaar la ñuy jël, duñ jël sax soowu ndax dañuy bañ a jàkkaarloog yow.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu daal di jeexale ak li nga xamante ne moom moo di front social bi ak coow li bëgg naa commencé bëriwaat, ndax gis nañ ne ànd gësëm mu ngay dànqaafu ne day dem defi jiwaat beneen ñeenteelu plan d'action, ndax gisuñu gouvernement bi daal di tontu seeni ay ñaxtu.
Fu ñeex nañ fa dem. Ko ànd gësëm fu ñeex lañ fa dem.
Ñeneen ñi jàpp nañ dialogue bi ñi nga xamante ne ñoo di gouvernement bi ñoo ko daal di wul jëmmal ci fànn bu mënti nekk. Loolee tax na ñi bëgg daal di soobu ci wàllub rek xeex bi ñoom tam.
Man de loolu laa gën a ragal nag ci réew mi, front social boobu, parce que dëkk bi amul xaalis te ñee yaa leen digoon. Xam nga bokk na li nga leen digoon mooy ñi nga xam ne dañ leen dàqoon, parce que maa ngi dégg kenn syndicat yi mu wax ko, te loolu c'est une cause noble quand même. Mooy ñi nga xam ne dañ leen dàqoon, ñu dugalaat leen ci seen kii, ñu récupérer waat seen poste. Léegi nag man sama inquiétude mooy, bon, xam nga état boo xam ne nii moom dala naan il faut se serrer la ceinture, te depuis lors gis nga nii nu Baye Fall yi di def la ñuy def, ñun dañuy maajaal jamono ji. Sénégal moom day maajaal, tey nga maajaal 5000, suba nga maajaal 10 000, gannaaw suba nga maajaal 15 000. Xam nga noonu la ñuy dundee. Léegi loolu noonu, est-ce que tey ak ñun nu ñuy amee xaalis nii, bon, ni nga ko waxee rek, comme Diomaye lu mu wax, il faut que ñu xool nan la ñuy jubóog waa FMI. Il faut que Sénégal xool nan lay defaree ay relations, surtout ak France, xam nga, parce que France ak doole bu mu am ci FMI ak yooyu, pour ñu mën a am maanaam benn bouffée d'air, bouffée d'oxygène, am benn peut-être xaalis boo xam ne nii pendant un temps autorités yi dinañ mën a am jàmm tuuti, dina mën a maanaam loo.